Lillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa yi toog, te Sëriñ Bachiru Mbàkke Musa Ahmadul Fadil jiitu ci dem, di nuyu njabootu Sëriñ Fall gi mu àndal gépp, di ziyaare Cheikh Mamadou Fadil moom Sëriñ Chouaïbou ak njabootu Sëriñ Chouaïbou gépp ak Sëriñ Blaat, di ñaan suñu Borom mu defal tawfiix te leen xamal ni ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, mën na wax ni fa inna haadha al-yawma yawmun mubaarak wa lanaa fiihi shay'un fiihi lam nushaarak. Bis boo am barke la boo xam ni kenn bokk ko ak noonu. Mu mel ni kon jëkk ñuy dugg ci waxtaan rek, dañuy leeral ne ak murit li ñuy jëkk leeral ba noppi ak iraada. Ak murit nag, bu ñu ko waxee, li Cheikh Mouhamadou Fadel waxoon rek, newoon na ñëpp ay murit lañu, ndax sunu Borom li wax ci Alxuraan mooy minkum man yurid dunya wa minkum man yurid l-axira. Kon ku la murit manees na ne amut, ñëpp ay murit lañ. Waaye nag sunu Borom ci Alxuraan dafa wax résultat ñaari murit yooyu. Wax na ni man kaana yuridu al aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaau liman nuridu summa jaalna lahu jahannama yaslaaha mazmuuman madhuura. Waaye képp xam ne daal àdduna képp nga bëgg, danañ seet lanu neex ñu may ko ña ci neex. Waxu sax ku bëgg àdduna dañ la ko may, waaye nag ku bëgg àdduna ku ne danañ seet ña ca neex ci ña ko bëgg ñu may leen ci lanu neex, waaye nag sawar li leen di yóbbu nag bu jël jàll. Wa man araada al axira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Mun nag koo xam nag sa iraada, sa mbëggeel, sa bëgg yaa ngi ko jëmee ci alaaxira te jëf jëfi waa alaaxira, neen ñooñ de seen jëf jëf ju ñu sant la. Daañu waaye nag du tax ñu xañ ñee bëggoon àdduna mbaa ñu bëgg alaaxira, duñ ci xañ kenn ab cër mu war am ci àdduna. Loolu mooy kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min ataa rabbika. Kon léegi ñu xamee ci ni kon li gën ci lu suñu Borom di maye mooy ak ngëm ak pas-pas. Loolu mooy li gën ci lu Yàlla may ab jaamam. Mel ni ngëm nag kenn mënu koo fàggu, Yàlla rek moo koy maye. Ndax yonent bi sax li ko suñu Borom wax ci Alxuraan mooy maa kunta tadri mal kitaab wal iman, xamoon lan ak ngëm, xamoon lan mooy Alxuraan, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Ginnaaw nga xam yonent bi sax nag Yàlla dina xamoon lan mooy ak ngëm. Kon ku ne xam ne ak ngëm kon Yàlla koy maye, waaye du nit di fàggu. Bu Yàlla mayee nag ci ngëneelam akuk tabam, la ca des mooy ñu fexe suuxat ngëm googu ci xol yi, di ko suuxat, di ñaan. La ci jëkk ci suuxat ga nag mooy di ko ñaan suñu Borom, ndax Yàlla wahhaab la. Naa dégg ñaan ci nit ñi di wax ni Yàlla maywul dara, lépp daf koy jaay. Waaye man waxuma loolu, man li may wax mooy Yàlla lépp daf koy maye, jaayu dara, ndax wahhaab la, Yàlla karim la, Yàlla jawaad la, te loolu kenn du ko tuddee ab jaaykat. Kon suñu Borom boo ne Yàlla mayewul dara, lépp daf koy jaay, man damay wax ne Yàlla jaayul dara, lépp daf koy maye. Mel ni kon la ci des mooy garabu ngëm googu suñu Borom may, ñu di ko suuxat fi mu toll, Suuxat li ci jëkk mooy gannaaw boo li ci suuxat mooy di ko ñaan suñu borom, waaye bari looy fàttaliku Yàlla. Mel ni jotaay bii tey ci jotaay yooyu nga xamante ni suuxate ak ngëm ci la bokk, mooy jotaayu xasida, jotaayu jàng xasida ci yi ñuy suuxate ak ngëm la bokk. Ndax xasida génnul zikar, génnul as-sukr, génnul ñaan, génnul julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak digal lu baax ak tere lu bon. Sëriñ bi li wax mooy kasbiya tawxiidun wa madhun lin nabi, sama pàggute lépp weesu tawxiid ak tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat na ne diine tawxiid ilaahi naasi bi sunnatil maahi munal unaasi. Sama diine mooy wéetal Yàlla ànd ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man na li gën ci ab bu soobu ginnaaw bu mu defee ay farataam mooy njàngum xasida. Loolu yëpp solo la bokk ci murid bi ginnaaw bu ñu joxe farata yi, comme ni sëñ bi waxoon ci masal ne amma salaatuna ala nabiyyi Muhammadin xayri bani lu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi. Ma ni kon gannaaw bu farata jàllee, li gën ci ab murid mooy sóobu njàngum xasida. Xasida nag di ñaari xeet, benn bi mu ci jàngale xaqiida ak fiq ak tasawuf, bu ñaareel bi mu ciy def zikar ak sant ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg. Loolu ñu wax ci mujj ak xasida gum tënke man yuti rasula faqad ataaha Allah. Mi ngi tàmbale ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal xama. Wax nañu ne xasida gu sëriñ bi daan wax ku koy faral di jàng bala ngaa dee nga am ngërëm, ku koy foo ko jàngee Yonent bi dina fa ree mbaa mu muñ fa. Xasida googu mi ngi dem ba ci mujj xasida mu daanale ko ci hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri ma salaati wa bil mati. Mel ni kon bayit woowu sëriñ bi dañuy tënk lépp yoon wi, ndax wax na ni yoon wi ñaari tànk yi rek la, xaqiida la ak fiqh ak tasawuf ak zikru ak salaatu ak matu. Kon tënk na ko mu leer nañ. Mais sëriñ bi ay mbindam leer na ci moom fan la nekkoon moom jëm sëriñ bi leer na fan la bëgg ab taalibe nekk fa. Fan nekkoon sëriñ bi dafa wax ne ku xam sama mbir na nga xam ne mosumaa tooñ Yàlla, mosumaa tooñ yonent bi, mosumaa fab ay neen jëmale ko kenn bi ma xelluwaate. Waaye nag mu bëgg a leeral ni képp ku xam sama mbir tey na nga xam ne Yàlla mooy sama borom, yonent bi mooy sama yonent, Alxuraan lay tegtaloo, kaaba gi mooy sama xibla. Kon loolu leeral na fi mu nekk moom sëñ bi, waaye fa mu bëgg ab taalibe nekk fay daf koy leeral ci genn xasida boo xam ne mi ngi toll ci 15 bayit, mu tàmbalee ko dunaka yaa man yatlubul masiya wasiyatan ma fawqaha masiya. Yow mi sàkku ngëneel li, maa ngi dénk ndénkaan boo xam ni ngëneel féetewu kaw. Alayka bimtisaali ma xat umira bihi wa ijtinaabi ma xat umira. Mu ne léegi da jëkk mooy digal na mu sax ci di ko Yàlla digal, di woyt di wattandiki di ko suñu borom di tere. Ci biir xasida googu mu dénkaane ci it ni nit ki dénkaane ci teggi ay teggin nga am sa diggante Yàlla ak ay teggin sa diggante nit ñi. Ay teggin diggante sa diggante Yàlla nag mooy ginnaaw ko defee ndigalam bàyyi ay tereem, lu mu la digal, lu mu la def, lu mu la defal nga sant ko ca, lu mu la defal nga muñ ko, lu mu la teg nga muñ ko. Waaye mu wax it ni ngay àndeek sa moroom jullit mu nit ñi nag mooy worma ci ñenn ñi, ñenn ñi nga ànd ak ñoom ci yërmande. Worma ji ci ñi ngi koy àndeel mooy ñi nga xam ne nag ci Yàlla bëgg di bàyyi la muy tere, ñooñu worma nga war a ànd ak ñoom, ndax màggal leen màggal Yàlla. Li ngay àndeel ñi ngay àndeek ñi nga xamante nekkuñ ci loolu mooy di leen yërëm, yërmande ji mooy di ñaan suñu borom mu teg leen ci yoon ba gën. Kon moom foofu la bëgg am nekk fi. Li des nag mooy rafet njort ci nit ñëpp ak di jëfe sunna. Suñu borom digle ci Alxuraan ni na ngeen di jëkkante, saabiqu ila maxfiratin min rabbikum la wax.
Daal ne saari'u ilaa magfiratin. Waaye jëkkante googu nag, sëriñ mu dafa wax ne boroom xel yi de, bu ñuy jëkkante ñoom ci xel lañuy jëkkante, waaye ñi sàggan nag ñooy jëkkante ci fas yi kese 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 kese, rawante ci fas yi kese kese. Mel ni kon jëkkante jëm ci xam-xam, jëkkante jëfe xam-xam, jëkkante rafetal yéene, ñetti mbir la yoo xam ne jàpp ni raw na faaw, koo ci raw raw ko faaw. Yoon bi ñu toll nag, nit ñi li ñuy jëkkante mooy maa la gën a joo xam ni dara tegu ca ndax léegi koo gis mu naan maa la gën a kannas, booy kannas maa la gën a kannas la ñuy wax, booy def maa la gën a def, booy reew maa la gën a reew, te loolu doon lu ñu war a jëkkante jëm, waaye dañu war a jëkkante jëm ci jikko ju rafet. Ci mujj gi nag mooy daan rek di sant suñu Boroom, di ñaan Sëriñ Hamza mi nga xamante ni moo taxawal bis bi, wala bokk kuréel xasida yëpp dañoo dajale taxawal ko fi, taxawale ko fi moom. Ñaan suñu Boroom mu dëggal suñu yaakaar ci moom, dëggal yaakaar yi mu yëpp ci moom, dëggal yaakaar yi wa doon Sëriñ Souhaïbou bi ci moom, dëggal yaakaar yi Sëriñ Saliou ci moom, ndax ku kawe itte la, ku rëy yéene la, te rafet le ko. Nit nag boo kawee itte, rafet yéene, la baax mooy ñu koy ñaanal mot yéenam jooju. Kon yàlla ko suñu Boroom defal ndimbal, defal ko tawfeex, defal ko mucc, te defal nu dégg ak topp ak jëriñu. Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.